Tenue militaire ah dar sëriñ bi ndax taalibe nga loolu la ma bàyyi la nga nuyoo Boy Niang.
Bismillah rahmaani rahiim. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Père Lamine. Di la ziar bu baax, di sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant sumay ñaari waajur. Di nuyu promoteur bi, bailleur bi muy Makan Meng, Gaston Production yëpp. Di nuyu Abdoul Hat, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax a baax. Di nuyu suma adversaire Omar Kane Reug Reug. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan yëpp à travers TFM. Di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Comme ni nga ko waxee, ci woor lañ jógee. Bu ñu paree ñu jógee ci Korité, ñu ngi baalu ñëpp àq. Aussi di baal ñëpp àq. Ñu ñaan suñu borom boole ñu jégal ñu ñëpp, nangul suñu koor. Comme ni nga ko waxee, maa ngi jógee bërëb bu sell muy Nimzaat. Man ku ma xam-xam ni taalibe Cheikh na Cheikh Sadou Abi la.
Xayartu.
Moo seexal sama maam Cheikh Rim Ndumbaan def ko xut bu rabbaani. Foofu laa bokk. Maa ngi lay nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu waa kër Cheikh na Wuldu Maamin yëpp, bàyyiwuma kenn. Mais di nuyu suma sëriñ, di ñaan Yàlla Yàlla lokk leeram, muy Cheikh na Cheikh Aya bu di Cheikh Talibou ya. Maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yokk leeram bu baax. Di nuyu xalifaam di léppam, muy doomam, muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Waaye maa ngi nuyu Ëzza Mint Cheikh Aya, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Gis nañ taxawaay ak njabootu Cheikh Aya yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu waa Pikine fi ma jógee, maa ngi leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu suma yaay ak suma papa, di nuyu sumay fans, sumay xarit, sumay doomu ndey, di nuyu ñëpp. Maa ngi nuyu famille Abdou Kandji, famille Kandji ñëpp xam nañu ak ñoom. Maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax. Seen mag laa jël nuyoo bi teg ko ci moom, muy Abdou Kandji, mu jox ko Tafa Kandji, mu ñëw ba ci Kandji production. Ñooñu ku ne xam na suma diggante ak ñoom. Maa ngi leen jox seen wàccuwaay bu baax. Maa ngi nuyu Ousmane Sy si Getzner, suma nit la, suma xarit la, suma lépp la. Ousmane, maa ngi lay nuyu ak sa famille yëpp, di leen ziar bu baax a baax. Di nuyu sama papa Abdoulaye Timbo, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Di nuyu sama papa Manick Diop Medes ak sama papa Demba Ka borom EDKWL. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Li ma laaj Reug Reug léegi, loolu laa laaj. Da nga doon woor di entraîner wala da nga doon dog ba pare après soo ko dem entraîner ci?
Waaw, man nag damay woor di entraîner.
Ah bon?
Waaw, parce que dama am habitude bi, dama ko tàmm. Parce que su may entraîner, du ma bari ma lu may lekk su may entraîner. Moo tax su ma wooree Non, moo tax su ma wooree day gën a neex.
Mais naan bi tam du la sonal?
Su ma xëddee xëddee bu dëgër rek, damay mën a entraîner. Maa ngi doon entraîner normal.
Guddi gi nga doon entraîner wala bëccëg bi?
Bëccëg gi laa doon entraîner, 17 heures ba 19 heures.
Ah ok, question bi ci yow laa koy njëkkee. Combat bi dañ ko njëkkoon jàpp, nga am blessure. Lan ngay wax Sénégalais yi? Parce que boobaak léegi communiqué woo ko ci woon, na jékki-jékki rek ni Boy Niang dugal na recours. Du ma wax sax lu la daloon wala lu la jotoon, loolu intéressé wu ma, mais lan ngay wax Sénégalais yi?
Wax nga lu am solo. Yaa ngi ne boobu ba léegi communiqué wu ma. Man nag dama bokk ci mbër yi nga xamante ni dañuy communiquer à temps. Nekkul chaque instant rek maa ngi génn di wax. Damay wax sa wax jotee rek laay wax. Ci mbër yooyu laa bokk. Comme ni nga ko waxee, loolu lu ma ciy njëkk mooy masawu ci Makan, moom mi nga xamante ni moo yëkkati xaalis bu bari fay ñu ko, man ak Reug Reug, pour ñu bëre 1er janvier. Bi passé, Yàlla dog ñëw ak ndog dogam, ma am blessure. Ma dugal médical. Comme ni nga ko waxee, moom bëggoon naa bëre heure bii may wax beneen combat. Sama adversaire tamit noonu, moom it xaalis bu mu dugaloon, bëggoon na mu ñu bëre ko janvier bu mu jeex, mu nekk ci leneen. Waaye nit ay bëgg, mais suñu borom mooy dogal. Suñu borom noonu la ko dogalee. Mais mu koy wax mu dalal xelam. Parce que incha Allah combat 29 juin bi mooy dàq sax bu nekkoon janvier. Ci lépp incha Allahu rabbi.
Léegi ça va, gars yi, rumeur yi ñu doon dégg, maladie bi et ce n'était pas trop grave.
Loolu sant naa bu wér a wér a wér. Maa ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax. Léegi bu doon suba sax mu bëre. Ci kàttan suñu borom.
Kon mun nañu wax ne que Boy Niang pare na.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ok, inconvénient bi fii la woon, mais Reug Reug doon pare 1er janvier ba ay quelques jours du combat, nga dégg ne sa adversaire dafa blessé, te rumeur yaa ngi doon commencé jóg, demoon nañ Côte d'Ivoire, ñëwoon. Yow loolu lan la causé ci yow?
Waaw, mais xam nga ndogalu suñu borom moom fu ne lay jógee, comprendre nga? Ndax tey jii boo ñaa Yàlla suñu borom moo nekk du bëri 1er janvier. Man bu ma ko bëggoon sax du am, ndax Yàlla suñu borom def na dafa am blessure, comprendre nga? Man lu ma koy ñaanal mooy maanaam mu nekkaat si entraînement ba ñëwaat ba jàppaat date bi. Kon dañ ciy sant Yàlla quoi. Loolu la quoi.
Ah, mais amul dara lum la yàqaloon?
Non, amul leen lu ma yàqaloon.
Mais Ci face à face bi da nga wax maa la mën foofu.
Non, amul dara lu ma yàqal. Waaw, mais Man ku ma xam dina xam, ku ma xam dina xam, maanaam man ku ma xam ni may communiquer du changer, amul luy changer.
Loolu ngay dëggal ba tey nii.
Champion la, dañ koy respecté, lambaa ñu boole, waaw.
Li nga non li nga doon wax, non, c'est que c'est-à-dire man li ma bëgg xam mooy dama bëgg xam ndax la nga waxoon yaa nga ca ba tey, Boy Niang maa la mën fuuf. Loolu rek laay laaj.
Non, dama laa laaj, man lébu la, man amul leen luy patiner si man.
Li ma doon wax ba léegi tey la gën a waaw. Buñ ko sëggoon suba suba suba, maa man gan gi. Loolu moom du la. Maa man Boy Niang.
Bon, dama bëgg nga wax ko moom mi ngi nii toog. Déedéet, man jarul nga ma ciy xool man.
Non, non, non.
Moom laa bëgg nga jàkkaarloog moom ne ko maa la mën fuuf.
Signature ma yow laa signature.
Déedéet.
Kon wéy la problème.
Ok.
Boy Niang nii.
Mais ni may xool nii moo ma déranger, man ñemewu ma la. Ki la ñeme kañ xool ko moom. Man ñemewu ma la. Dama laa ragal fii nga ma dóor ci biir ma sama benn kii bi yàqu. Mais yow waxal ak moom.
En tout cas daal ñun ñu ngi ànd ak suñu mbokk.
Da nga am problème xool Boy Niang.
Waaw, dama am problème xool ko. Sama bëti baaxul nag.
Ah Basta. Ah, loolu laa bëggoon xam.
Waaw, baaxul.
Lamine.
Waaw.
Kii waxul dëgg. Maa ko mën, maa ko ëpp doole.
Waaye respect, ama respect.
Dama ne Waxul dëgg.
Moom bu ma wax dama wax dëgg.
Waxul dëgg. Maa la mën, maa la ëpp doole. Dama lay duma, dama lay daan. Waxoo dëgg.
Yow lii moom may duma lii.
Dama ne ok. Bu jour ba di nga daj loo xamante ni.
Lii lii.
Waaw, ok.
Boy, yow yaa Entraîné ji moo gën.
Xool ma, xool ma, damay xool. Waaw, du ma entraîné, damay tëdd di nelaw, du ma entraîné, damay tëdd Du ma entraîné, damay tëdd di nelaw.
Lii lii lii. Lii moom may duma. Non, attends, lii moom may duma, lii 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 lii.
Dama ne bu jour ba di nga xam kan mooy Boy Niang yow. Bella bi.
Waaw.
Kii moom xamoo, mais ci jour ba dina xam man, dina xam kan mooy Boy Niang doomu dëggoon. Bu ñu jëflantee maag moom dina xam kan mooy Boy
Boy Niang, est-ce que kii amul lu mu umpule ci yow?
Niang. Man damay wax, damay jëf. Man damay wax, damay jëf.
Lii moom may duma lii.
Waaw, ok, ba njëkk yàggatul.
Lii.
Yàggatul.
Yaa ngi nax say suba de, dama nga entraîné ji nag. Booy, dama nga entraîné ji booy, nga bàyyi li ngay def. Wala soxna si moo lay toppatoo.
Damay tëdd di nelaw, entraîné ma. Entraîné ma, damay tëdd di nelaw. Waaye incha Allah ci kattan suñu borom dama lay duma, dama lay daan.
Reug Reug, micro bi téye ko.
Ci kattan suñu borom.
Le 29 juin.
Non, man damaa bëgg ñu génn si.
Déet.
Parce que question de mënante la ak maa la mën ak mënuloo ma. Parce que man ci foofu laa ko jàppee. Reug Reug dafa jàpp ni moo mën Boy Niang. Boy Niang ne ko yow maa la mën fuuf. Reug Reug ne ko demal entraîné ji, yaa ngi nax say supporters. Wax daf fi jóg. Yow da nga gis ni que gan gi entraîné wu.
Wax baaxul.
Ah, munoo fee sulli wax ba pare di noppi di. Yow yaa fi sulli, da ngaa yab say supporters. Mais Reug Reug, on dirait que am na looy seet fële côté bee.
Seetuma dara.
Noo yëkkatil micro bi, amul looy seet côté boobu?
Non, seetuma dara. Man nii laa mel, damay man fu ne laay xool rek.
Waaw, mais nga téyel ma micro bi wala ma tekki sama bos jox la ko.
Non, c'est bon, man naa xool suñu bopp garaaw. Làmb la, dañuy làmb. Mais billaay wallaay taalaay, boo ñaan yi maa ko mën aller retour. Wax jëf fi nekk nii rek.
Waxul am de.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Serigne Saliou laa la giiñal. Kii bu ñu ciblé woon tey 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 ma daan ko ba reer seen kër.
Mënoo maa daan.
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Jàmbaar, xool ma fii.
Serigne Saliou laa la Barki yonent Yàlla Muhammad.
Mënoo maa daan. Yow mënoo maa daan.
Boo ñaan nii nga mel nii nii. Barki Yàlla moo ma mënee wër nga ma sa dooma daan.
Ni ma mel laa tojee dëkk bi te yow ci laa lay daan. Xool ma fii.
Dama nga entraîné ñu moo gën.
Oui, mais Ni ma mel.
booy baax na rek.
Waaw.
Laa tojee dëkk bi te ci laa koy daan.
Ban dëkk nga toj ak noo ko fa tojee?
Jarul lim, jarul lim, jarul lim.
Ma mën naa laa limal li nga tojee dëkk bi yëpp, mën naa la koo limal.
Jaru ko, jaru ko.
Waaw.
Ni ma xoolee nii.
Waaw.
Ni ma gisee.
Waaw.
Ni laa koy defee lu métti loo xam du ko wax fenn. Ci kattan suñu borom.
Boy Niang, Pikine amul ku mu mën a daan.
Waaw, Pikine dafa sori.
encore une fois Non, dama la koy wax yow nga xam loolu.
Mën ngay waxal, maa ngi dafa sori.
Non, dama lay wax pour nga xam Yow li nga mel nii dama laa xeeb de trop.
Waaw, da nga ma xeeb wala dama lay duma, dama lay daan.
Barke Yàlla doo ma duma. Wallaay doo ma duma.
Ba yegg.
Boy Niang, yow benn loxo nga de. Benn loxo nga xeexee
Dama ne du ma xeex ak yow, dañuy bëre. Jarul benn loxo ak ñaar, du ma xeex, dañuy bëre.
Baax na, incha Allah.
Waaye xanaa nga dof nga am ay.
Mais mën naa leen poser question.
Ayca, bismillah.
Mën naa leen poser.
Kon combat bi.
Père, déglu.
Waaw.
Dama ne déglu, déglu. Dama ne Benn loxo laa xeexee.
déglu loo xool ma. Uy ma uy ma, bu ma déglu loo.
Benn loxo laa Au moins Dama ne man damay benn loxo.
ndax xam nga dama ne problème bi. Uy ma. Xam nga tey jii déglu, dañuy waxtaan. Ah, xam nga tey bu dul dara làmb dañuy def, dañ am respect.
Non, yow
doo maa nokk déglu, déglu rek. Da nga dugg si wax la da am loo wax.
Dama ne Doo ma wax respect.
Da nga ne danga may nokk. Ma wala respect. Ayca bisimilah, dinaa la yar. Nañ dem si làmb ji. Ayca bisimilah, ba le 29 dinaa la duma daan.
Mënoo duma parce que doo xeex.
Waaw, bisimilah, ba ngaa si.
Yow mënoo duma parce que doo xeex.
Xamul tax duma xeex.
Waaw.
Mu ma la jàppee dama lay daan.
Waaw, acca ba ñu yegg ci.
Nga naan may xeex, yow mu ma la dóoree nga dee, nga naan da ngay wax. Te ni nga mel nii.
Yow doo xeex, ku xaaj nga doon song doo xeex.
Waaw, du ma xeex.
Waaw, non, da ngay taxaw jëflante.
Ndaje si.
Taxawal jëflante bàyyi, taxawal jëflante.
Waaw, incha Allah.
Waaw, ok.
Mais man sama problème mooy Lamine, dinaa ñëw ci law léegi ak Modou Anta, mais man damay gis ni que Reug Reug mu ngi insister trop ci sa méforme.
Waaw, ok.
Man dama ko gis mu ci insister trop. Nii nga mel nii, nii nga mel nii, mais moom nan la mel? Yëkkatil micro bi.
Sawaay.
Waaw.
Ñun xaalisu mbokkan nañ jël, dañuy liggéey.
Waaw.
Xale da ngay pare. Alright.
Te gan gi parewul.
Non, kii.
Ma xam lu ñu nekk avril, mai, juin, nous sommes presque à 2 mois de l'événement, hein. Il te dit que tu n'es pas prêt.
Merci.